Nekk mu ba pare jël bi dafa xaw a nuroog loolu noonu quoi.
Ah mais booy, kon da ngaa yaakaar ni man li may wax dama ko doon wax noonu rek.
Non.
Yow xam nga lu la ci génne ci jël boobu?
Billaay.
Keroog sa yaay la ci génne.
Dimbal dëgg.
Ndimbal la.
Waaw, ndimbal.
Parce que booy, man de dem naa ba daan Sokh daan na Jackson. Mais man ma ni ah naa tey parce que loolu tamit quand même.
Waaw.
Loolu lu doy waar la, Babacar.
Fa ko Sokh yegg.
Ah. VAR bi ñëwee ba waa ji yëkkati sa loxo.
Waaw. Non, man ba ma bëree ak moom ba pare, ba ma jógee avant ma def dara, dama xool sama yaram, xool fii, xool sama yi, gisuma fu taq. Si laa xam ne kii daanu ma quoi. Ba ma jógee avant ma daw sama supporter, damay nii, boo seetloo maa ngi xool sama lii, xool yi yëpp, gisuma fenn tax.
Mais nga xool dënnam.
Ma xool dënnam mu tax, ma xam ne kii moo daanu quoi. Avant baar bi ñëw xam naa kii daan naa ko oui.
Dëgg la. Combat bu doy waar la, dañuy daal di dugg ci
Ñëpp dañoo jaaxle naka la ci Jackson mën a génne ci biir combat.
Seetaan nga Jackson.
Nekku fi waaye mi ngi fi de.
Yàlla baax na, yàlla
Dama lay wax rek, nekku fi waaye mi ngi fi.
Yàlla Incha Allah, loolu la ñuy ñaan
sa wet. Sa njàmbaar, sa doole, sa fit, sa lépp.
Man d'abord damay nuyu plateau bi, di wax ni Père Mansour namoon nañ ko. Ndax moom maanaam ci la bokk.
Waaw.
Waaw, ci la bokk.
Ci la bokk de.
Wax dëgg yàlla, c'est un monument. Gannaaw loolu di nuyu waa HLM.
Waaw.
Parce que tey.
Seen mayo nga sol.
Seen mayo laa sol te dama war a sol seen mayo.
Waaw.
Parce que HLM moo ma def li ma nekk tey.
Waaw.
Gannaaw loolu nag di féliciter Jackson. Madame, bàyyi attaques yi.
Fadam, bàyyil Babacar mu waxtaan, mu wax quoi.
Jackson. Di ko féliciter ci victoire bi mu am. Di wax ni aussi en fait daan nga mbër. Daan nga mbër. Parce que keroog ku seetaan Sokh xam ne ni vraiment indi na forme, indi na mental. Mais comme lu ñuy wax rek, ndam moom kenn koy génne.
Waaw.
Keroog yàlla loolu la yàlla def pour yow. Di wax ni en fait victoire boobu, est-ce que c'est une victoire buy wane ni yow c'est une confirmation wala dafa nekk lu nga xam ni tey da nga war a jot ci espoir yi?
Waaw père, loolu moom xam nga jàpp nañu war ñu dugal ci espoir yi quoi, parce que victoire bu rëy la si ñun, parce que examen la. Man ak ñaq jaral dama doon def BFEM réussir, man a soq ma ñëw def bac réussir, kon jàpp naa war na ma dugal si VIP yi quoi.
Licence la des.
Waaw, licence sama des, licence xam nga moom laa bëgg daal.
Ko bëgg
Père, nuyu sama grand bu baax VDM.
VDM.
Grand VDM, waaw, ku ma jàppale la père.
Waaw, d'accord.
Parce que bëriwul ma jàppale ak jabaram Fama.
Fama.
Oui.
Léegi boo demee ci licence bi, koo ci bëgg a dajal?
Licence bi.
Yow ban catégorie nga yaakaar ni ñoom nga bokkal?
Père, man gars yi li ëpp, gars yi ëppale wuñu ma dara. Père, man 16 combats laa def. 14 victoires, 2 défaites. Ci 8 victoires laa tegle. 6 victoires laa jëkk tegle. Ñëw am ñaari défaite ci benn saison. Ma jógee si ñaari défaite, yàlla dimbali ma amaat 8 combats yëpp daan ko. Te daanu ma ay como. Ay bul laal laal daan, ay sang, ay Pam Ndoy. Ma jël Pam Ndoye ñëpp danañ lay door mu rey ba mu dee. Bul laal ba ma koy jël. Père moo moom xam moon bay temps yi ma bëgg ma nangu si moom, mais garaaw da nga xam nga kon ñoom maam.
Waaw, bi nga bëri Pape Ndoye moo ñëw ni ma yii papa rafet nga combat bu neex.
Bilaay, waaw.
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 Waaw, léegi dañuy dem réalisateur.
Mais Sokh boole na ko ak Franc.
Sokh boole na ko ak Franc.
Oui.
Est-ce que Franc, waaw, daa daan Franc.
Non, dafa daan Franc kii, mais ba pare kii adversaire yi mu fi lim.
Waaw.
Dalay leen ni kii dafa rampe.
Waaw.
Jackson bokk na ci catégorie boobu, ñoom Jackson. Ñoom Franc bokk na ci catégorie ñoom ama neex. Ah, combat yooyu yëpp ay combat am la yoo xamante ni war nañ ko war naa mën a taxaw.
War naa mën a taxaw.
Parce que ñooñu mënatuñ ko bañ a.
Mënatuñ ko bañ.
Franchement non, mais Franc mënoo topp ci benn mbër rek boobu ba léegi te ngay champion di xëy di entraîner, war a bëri combat yi taxaw, ngay taamu ay adversaire. Léegi le problème en nekk li bëgg a yàq làmb ji mooy mbër yu bëri dañ leen di wutal yoon. Wutal yoon boobu moom moo yàq làmb. Mais Franc Jackson combat dàq ko.
Combat dàq ko.
Waaw, mën na nekk Sokh boole na leen.
Fadam, nuyu naa la.
Az, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu plateau bi yëpp, di la ñaanal jàmm bu baax. Di la nuyu, di nuyu Père Mass Diop Madiama Babacar, Abou Ndour, Baye Balla, tey nag ñoo am gan. Gan gi ñu am, xale la boo xam ne espoir la ci làmb, boo xam ne nii bu confirmé ci carrière am. Nekk na xale boo xam ne nii tey jii yaakaar naa ne fi mu dëkk bokk foofu ci loo boobu fu jafe la. Ndax gox bu guy gi nekk, Balla Gaye nekk fa, Lac de Guiers nekk fa, ah Sa Thiès nekk fa, Fils de Balla, ñaa bu ndaw, ñoom ñëpp ñu nekk ay révélation yoo xam ne yiy màgg.
Fils de Balla.
Mais kii dafa réussir loo xam ne nii ci ay moromam kenn réussir ko. Mooy dafa def ci bopp sénégalais yi ne.
Bi moom ak Moussa Ndoye.
Contre Pape Ndoye la.
Pape Ndoye, Pape Ndoye.
Contre Pape Ndoye, Diop Iba Mar la woon. Waaw, mu nekk espoir boo xam ne nii bi li tax mu gën a feeñ ci kanamu amateur yi mooy Jackson du tardel amateur. Du tardel amateur. Waaw, mu nekk xale boo xam ne nii nag bu amee wéeruwaay daal mën naa dégg daal ci làmb.
Mën naa dégg daal.
Waaw, bu amee wéeruwaay. Waaw, bu amee wéeruwaay daal, am encadrement bu baax bu ko téye.
Baax.
Waaw, mu bañ a yàkkamti nag.
Waaw.
Mu bañ a yàkkamti, bu mu bëgg dara, bu mu bëgg dara, na bañ a yàkkamti, fonk carrière am, ndax lim romb moo gën a métti li nekk ci kanamam.
Li nekk ci kanamam.
Waaye li nekk ci kanamam bu ci yàkkamtee benn mën naa yàq lim liggéey yëpp ci ginnaaw. Moo tax dama koy conseillé rek bu mu yàkkamti daraam, ndax liggéey na, jaar na ci lu gën a jafe. Ci li gën a yomb nag mooy mu nekk professionnel. Bañ a yàkkamti ci dara, bu mu ñuutu poids bu bari. Ah, chaque jour athlète la indi ci làmb di daan ay moromam. Te loolu noonu bu ko jàppee, ñii ñuy coow ci kaw yëpp ci lii la ñu jaaroon ba mën a dégg daal ci làmb. Kon bu ci jaaree âge di déglu ko mel ni yow mën naa sori ci làmb.
Alaaji Mansour.
Waaw, Bécaye.
Waaw, xale bi nu invité tey di Jackson, di xale bu nu am yaakaar ci moom ci làmb, parce que man nag du ma ko nëbb, daf may fàttali les débuts de Modou Lo. Moom la may jox. Dafa toog sax ma ne ko booy xanaa da ngay sekki Modou Lo, loolu laa ko waxoon ci plateau wu 2S penc mi. Mais mu ñëw ma xool ko, ma ne ko mais booy yow keroog dimanche tollu woo woon ni, waaye mooy Jackson nii dafa mel ni bu duggee ci làmb lay gën a sekki. Et puis bu dee xam nga ko, lan nga ko mën a témoigner?
Non Bécaye, man maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu plateau bi, du nuyu Sénégal yi ñuy seetaan yëpp ci kàttanu Yàlla, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla may ñëpp wér, may leen dara poche yi dara nekk ci kàttanu Yàlla. Di nuyu plateau bi, bàyyiwuma ci kenn, di ko nuyu moom, di ko xamal tamit ni ko làmb moom man xaw ma ko bu baax, ndax c'est la première fois ma seetaan combat am contre Sokh. Avant muy bëreeg moom it, dans 2 semaines, 3 semaines, li ma doon dégg nit ñi di ko wax mooy il est très dangereux. Sokh am na élément bu dangereux, Sokh am na élément bu dangereux. May leen kooku mooy kon ñu ne ma Jackson kooku day ñëw rek bëri ñibbi. Ma ne ah bon, ñu ne ma waaw. Dafa naa ñoo def plateau bi. Maa ak Fadam 2.
Ñoo def plateau Ak Fadam, waaw.
Moom ci écrit bi mu nekk muy waalo, dafa naa ci nga nekk.
Non, Géejawaay, Géejawaay mbooloo.
Géejawaay mbooloo, mais yow waalo waalo.
Mais waalo waalo.
Entraîné foofu parfois quoi.
Voilà, jeex na, mu ngi noonu. Man waalo waalo yi dama leen xam bu baax, ndax dama daan dégg ñuy wax ni Gànjool ak waalo benn la. Benn bi ci des mooy damaa xamoon ña nekkoon ca kaw avant Daouda Fall, nga naan al nga naan Ali, nga naan Ousmane Ngom. Non, avant Alioune Seye, Ousmane Ngom, Madiaw Ndiaye, Samba Diaw.
Samba Diaw.
Souleymane Diaw.
Souleymane Diaw.
Ñooñoo fi nekkoon. Ñooñoo fi Doon ànd ensemble ñoom di jóge ci àll bi di ñëw Ndakaaru di ko toj.
Souleymane Diaw li mu woon mbëri Ndakaaru yi.
Waaw. Ba Aline Fall fekk si leen. Ba Baara Ndiaye, Aline Fall fekk si leen, Aline Seye ñëw fekk si leen, Balla Gaye ba ci Daouda Fall.
Ak Ali.
Ba Mohamed Ali. Balla Gaye ñëw fekk si leen, ñoom Gora Seck.
Waaw, Gora Seck.
Moo Ali moo accidenté ak Aline Seye ca yoonu Saint-Louis ba.
Waaw, yoonu
Nekkoon ndaanaan boo xam ne ku mënoon a bëre la te weex ak ñoom Boy Ndiaye. Ma xam leen moo ñu doon am, ñu doon nag ay éléments yu am xadar waalo waalo yooyu. Toj làmb dara ci ñoom ndax ba leen bëgg a yàqal. Loolu seen jikkol ndax dañoo am xadar. Ma xam leen ci bu baax. Man ma yaroo ci mbappatu Daouda Fall, buntu kër Daouda Fall foofu ñu def pono ya tey fa la Daouda Fall du ak Duuba Lees doon tëgg mbappat mu rëy. Man fa laa lukkee ko ñëw foofu di fa bëre mbappat ba Yàlla dogal sax fa laa takkee soxna ba am fa doom yi mag. Tey doom jooju mi ngi sëy ci ginnaaw arène bi. Kon foofu xam naa ko muy géejaay googu sama zone la. Ka ma wax rek ni man samay wax chaque jour Pikine laa dëkk, waaye damay wax ensemble les lutteurs du Sénégal, man moom laay waxee.
Ah non, yow léegi.
Waaw, parce que Ñun li ñu xam li Dañu koy wax pour ñëpp di ko déggandoo.
doyen nga.
Taay bii mu yor nii, su fekkee da ko yor ba pare nangoo sëf kattan boo xam ne si du ànd ak naan dara ba mën ko ci làmb ji day jafe. Ndax Booy Bambara amoon na fi. Luñ ko doon woowee sëq sànni. Nii la toll woon. Yoro Waaw, mais nii la toll woon rek.
Te gàttu la.
Ci la jël juróom benn drapeau yi nekkoon Sénégal yëpp ci jaw yooyu jamono.
Waaw.
Ñu koy woowee sëq sànni. Nga xam ne boo ko sànnee ko bu gën a dërëj dalay ruuf tànk ba rek sëq sa bëgg tëgg la mboot.
Waaw, dëgg la.
Loolu daan def. Modou Pouy amoon na fi. Dafa defoon musculation ba carré.
Dëgg la.
Fees del amoon na fi. Dégg nga wax ji, Pape Diop Basson amoon na fi. Demoon na ba nga xam ne ni kii la toll woon mooy dañu lay wax ni la fexe ba seen ñaari dënn bu mu taxaloo. Ndax musculation bu taxaw. Modou Lo gis nga ko barki dem musculation la. Làmb ku la très sport nature naturellement mi ngi lay nax. Woote lu woote rëy amul sens. Rëy na nga fexe yow nga liggéeyal ko sa bopp ba mu ñëwal sa bopp. Da nga fi waxee baax.
Jarul.
Boo ñemee Déedéet.
Jarul ñoddi.
Boo ñemee diin, ñemee géej, assouplissement, musculation, def géej, di def abdominaux bu bari, di def marche ko devant derrière lu baree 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 bari, ñime diin, ñime musculation, ñime contact bu bari. Booy Bambara danaan wax ni ki la gën a ñime suuf moo la man. Bu ngeen dajee ci dugg arène bi da lay foyee. Nga bëgg dana la foyee, nga bañ dana la foyee. Man loolu laay conseil xale yëpp: ñime contact, ñime diin, ñime musculation, teel a tëdd te moytu jigéen. Ku la ko gën a moytu kooku, surtout ça, ku la ko gën a moytu moo la man. Ku la ko gën a ñemee dana yàgg jooy ñibbi. Ji ñaata ay dàll yu ñu sàcc ak ay ngemb yu ñu sàcc ak fekk kenn defu la dara, faamee la ko def. Ndax fan sa club moom ba ci biir néeg moom mënuma ko nangul kenn. Doole dañu koy téye. Ni ñu koy téye mooy lekk ba suur, naan ba màndi, di entraîner durement.
Waaye sama fans la, daf may seet si rek.
Waaw.
Dugg ak moom ci néeg bi.
Mënuma ko nangu. Góor nag bu bëree doole bëgg fa am. Waaye yow yaay contrôler sa bopp, am résistance ni dama ko def.
Mais yomb na est-ce que?
Ah si. Rank ni duma ko def. Saa su ni dikkalee nga ne ah, su ma ko defee gars yi danañ ma raw ci entraînement yi lu bari.
Waaw, kon du ma yegg ci drapeau bi.
Te it sama papa dafa am lu mu wax.
Mu ne la.
Jigéen dafa soxla ñett yi.
Muy ban?
Ne ma yan ñett.
Ñett yenn.
Góor gu siiw, leer la. Góor gu am xaalis, leer la. Góor gu bëri kattan, leer la.
Leer la.
Jigéen du koy xëy di ko feleeru. Da nga fi waxee baax. Saa su ko jëlee ci yow ba nga jeexal, day xëy rek ca la benn nga gis, dootoo gis kenn. Ñaara doon seet dootoo gis kenn ndax daanu nga Daanu nga ay jël yu bëri.
Leer nga ca yow mooy dem.
Te ba doo boo daanoo jël yu bëri, succès ba dem na, gaa yi bàyyi nañ la fa.
Bàyyi nañ.
Femme yi bàyyi nañ la fa. Boo foo waxee ñu ne ah Jackson waaye bàyyi dinañu may bàyyi. Mais fekk yaa ngi daan muy neex, koñ bi neex, ngay jël di fudd dënn bi rëy ak mbagg yi, loo wax lool la.
Loo wax loolu la, jërëjëf.
Kon nag ma diggal la ko rek en tant que sa père. Di la wax ni la maîtriser ñimel musculation bu ko caaxaane nag, ñimel diin bu ko caaxaane, téyel sa bopp.
Contact.
Contact bu bëri ak say morom. Kii la gën a mën a daan ci biir entraînement, faral ko, jëlal ko. Bu la dee daan di la daan ba mënatulaa daan, yaa ngi dem sa yoon. Yaa ngi avancé.
Ngay doo ko comprendre.
Ngay doog a comprendre. Mais ki lay mën a daan nga ragal ko ci biir contact ni kii duma contact moom ndax daf may daan, diru sa daanu ci biir làmb ja, diru sa daanu ci biir entraînement. Ki la dàq ru sa daanu ci biir entraînement moo la dàq daanu ci làmb ja.
Ca làmb ja bi lay wax di dëgg.
Ki la dàq daanu ci biir ci entraînement, ñu koy jël di dóor suuf muy parce que yaram bu ñemee suuf daan ko dootu day daal di jafe. Ndax koo téye ngeen def contact nga fàqat ko ni ko nañ jiw suuf, du nangoo dem suuf. Ki nga téye fàqat ko, boo ko bëggee jëm loo suuf day lànk ni du jëm suuf. Bu nooyee rek jëlal yaa moom.
Jackson, boo déglew kàddu yi, yaakaar naa kàddu yuy jëriñ la.
Waaw.
Kàddu yi ancien lutteur la.
Waaw, loolu moom kàddu mbégte la rek. Di def ñu dolli conseil te daf ñu yokk jom. Moo li ma wax rek père, ñun moom ay tout tànk nañ, mais xam na lu ñu bëgg. Te lu ñu bëgg caaxaan mooy ñu woo, taxawaalu mooy ñu woo. Man maa fi njëkk nekk mbër boo xam ne mbër bu ndaw, jël coach yóbbu ko extérieur, ñu ànd, ma fayal ko, dagal ko bee, fayal ko logement, defal ko lépp.
Ngeen di tukki.
Ñu tukki waaw, ban coach bi maa ngi koy nuyu au passage.
Fan ngeen demoon?
Am nañ 2 mois Espagne, 2 mois 15 jours.
Te yow yaa financé
Maa ko financé lépp, maa ko dagal bee, dagal ko lépp, coach papi. Kon xam nga, kon ñun caaxaan ñu. Père dinañu bëree ba pare jël suñu xaalis bi yëpp fayee ko bee, parce que amuñu jàppale bu noonu bu demee noonu. Man combat bii ne rek sama xaalis dinaa 2 millions 200.
Combat bu mujj bi.
Bii nii bu mujj bi. Sama xaalis boobu. 2 millions 200 ndax Ndiaye du ma bàyyi ma fenn.
Pour bee kon xam naa lu ma bëgg. Defuma ko pour noonu, pour foo, pour caaxaan wala pour nit ñi bëgg nañ noonu. Mais xam naa lu may may si kanam. Waaw. Combat bi entraîné ko 8 mois xam nga. Waaw, 8 mois du caaxaan boo xam ne da ngay génn xaalis financement. Loolu amul booy bu ko def Sénégal fii yaakaar naa.
Bariwul.
Voyage daggal sa coach.
Sa coach.
Waaw, dem fay logement, kenn dalalu ma. Fayal sama bopp logement, di fayal sa bopp salle, di jël sama bopp.
Ngeen def fa ñaata temps?
Def fa 2 mois 15 jours hivernal.
Très bien.
Hivernal.
Kon nañ ñëwaat fii. Ngay fayal appartement am xam nga, mais coach Papi bu baax moom tamit mu jàppale ma. Bàyyi jabaram, bàyyi léppam, xam nga loolu yombul.
Déedéet.
Loolu loo ko def si booy boo xamante ni xam nga tey nga gis ko fii, suba nga gis ko fee.
Lambar lambar.
Lambar lambar, waaw.
Nekk ci mbedd mi jàpp rek.
Ñun maanaam lii kafu ñu si réew ñu si. Nañ gars yi jël ñu bëree.
Waaye dinañ ñëw de Abu.
Waaw. Nañ
Xam naa booba ba léegi yaa ngi supervisé.
Di ko xool rek.
Di ko xool. Waa nga jàng lan?
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaar fii Baye Balla jaar sànq si at bu bees bi. Ñaanal waa Sénégal ñëpp, Yàlla def fi jàmm ak salaam. Lépp lu xawoon a jafe gaay rek, yal na ko Yàlla yombal. Si 2024 bi, lépp lu waay doon yóotu ndéem moo gën ci yow rek, Yàlla na ko Yàlla defal ak jàmm. Di am mbégte waat di ñëwaat bële paas tam ñëw ma woon. Foofu sax laay Waaw, ah.
nga. Ndaxte feeñ nga.
Waaw.
Da nga envoyé.
Laa doon nuyoo fa laay
nuyoo. Élément bi amoon na solo trop. Parce que 1er janvier yi nga doon.
Waaw, wax nga dëgg.
Nga doon leeral.
Donc si laay ñëwaat nii nuyu sam benn tata bu ñuy wax Bingo, nekk Sokone. Foofu ñu daloon bi ñuy def suñu kii bi, donc tata bu baax. Les Kalao du Saloum fa la ne, dañ fa dem mu loge ñoo pare dañuy jox ñu lekk di naan, jox ñu lépp. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko sargal, di ko tatagal. Nuyu waa Sokone ñëpp, ñoom Camara ak ñëpp. Waa di wax ne man Jackson, xam nga ñun dëkk ba dañu amoon benn paa boo xam ne bu daan bëgg a xam ñiy jàng ak ñiy bëre, daf ñuy woo ñu ñëw. Mun nañu dox leen ñëw, ñu dox ñëw bu ci moom, mun nañu dellu leen gannaaw, ñu dellu gannaaw, ñu dem. Mu seppi ñi doon jàngkat ak ñi doon bërikat. Ndax bi kii di ñëw yëpp maa ngi koy xool, maa ngi koy xool muy ñëw, maa ngi koy xool muy dem. Man defe naa yàgg naa ko wax. Yàgg naa wax ne man li ma gis ci moom mooy mbër laa gis ci moom, mbër laa gis ci moom. Yàlla nag bu mu def ni ñiñ fi coow rek ñu gaaw gis seen bopp.
Waaw.
Waaw, gaaw gis seen ñu ne la yow la yow rek nga am noo mel.
Nga tàkk rek
gis sa bopp, nga tàkk rek fay. Vraiment loolu na nga ko moytu. Xaw ma ndax am nga saf, parce que ñoo nga def sa cap, def sa jiin. Xaw ma ndax am nga saf wala amoo saf. Ndax am nga staff ku lay xelal ci wàllu communication.
Oui.
Ci wàllu solu. Ak ci wàllu santé. Na nga ko wut boo ko amulee, parce que loolu yaa ngi wut li nga wax sànq, dama ci kontaan.
Ak ci wàllu poche.
Ak ci wàllu poche ak lépp. Jël 2 millions et quelques def ko ci sa coach. Am na solo parce que coach yi da ngeen leen di faral di fàtte. Te nag kenn woo leen fàtte. Coach yi parfois ba bi nga déggagulee daal yi ba léegi.
daal
Ñoom ñoo nekk ak yow 5 heures du matin, heure bu ne. Bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp, ànd ak yow. Léeg-léeg bu ñu demee bu affaire yi neex rek. Vraiment du doo ngeen leen di fàtte léeg-léeg. Li ci ëpp. Waaw, loolu tam bu ko àndandoo démb. Bu ko fàtte. Lambar lambar it na nga ko éviter. Fu waay mbër kenn du def fu waay gëstoo rek gis la ci mbedd.
Lu xew nga dañ ko.
Lu xew nga dem. Na nga ko éviter. Li nga wax si entraînement loolu la, gis nañ ko si ay vidéo yu bëri. Yaa lak champion faral di entraîner lu métti. Loolu tamit ba pare combat bi di ko jox ak xam nga loolu li koy waral mooy li mu wax. Mbër su entraîné ba fees dafay am ko confiance ci boppam. Te jàpp ne képp ku nekk ci kanam rek war na ko mën a daan. Loolu nag entraînement moo koy def confiance. Parce que nee nga sànq ñi nga lim ñoom bu
Boo nu war a woon ñu doog a dellu si waat. Jackson ak Sokh bu dee mën na ne comme ça ñu commentaire ci.
Jackson fekk si na ko. Jackson fekk si na ko ak beneen tànk. Jackson a ngi dox jëm ci Sokh. Sokh a ngi taxaw di ko xaar. Sokh a ngi taxaw di ko xaar. Sokh moo ngembo ngembo bu verte bi.
Songo nañ.
Jackson moo féete à gauche.
Dama dina col.
Songo noonu. Sokh jàpp na fi mu jàpp baax na. La ilaha illallah.
Eh. Lu am?
Lay la lan la?
Lu am?
Ah.
Lu am?
Ah. Laa ilaha illallah, xaar leen. Xaar leen.
Nañ leen woowaat.
Es ah.
Nañ leen woowaat.
Na déedéet.
Non.
Eh yow ralentiral ma gaaw.
Jackson, yow question bi yàqu moom parce que Jackson, il faut mu waaj, mais Cheikh wane waat nu combat bi, Jackson commentaire ko. Jackson, nga wax nu yow bi ngay daan foo jàpp yow, parce que combat bi dafa doy waar.
Bi may jaam moom jàpp ma fenn daan ko sama.
Jàppoo fenn.
Sama lii laa teg rek, waaw.
Yow da ngaa dem teg sa kuddu.
Kudd bi
Ku du waaw. Dama ma dimbali.
Kudd bi moo ko may ci quoi. Te sox Te sox amuloon feneen fu mu téye.
Bi mu la téye.
Dafa teel a Non, dafa teel.
Mais soq téye na. Soq téye na ak ñaari loxo.
Muy àgg dafa bàyyi moom.
Daf ko teel a bàyyi.
Dafa teel a bàyyi.
Moom la tourné.
Ah.
Teelul bàyyi sax, moom dem naa bay tourné mu door a bàyyi man. Maa tourné ron si loxo yi.
Dafa teel a bàyyi. Dafa teel a bàyyi, su bàyyiwul woon benn rek.
Sox même su ma ko plaqué daf may door tànk, loolu waa yoon.
Waaw.
Gis nga.
Mi ngi dem. Voilà.
Voilà, léegi nag sox dafa teel a bàyyi.
Ah, kuddu ba.
Waaw.
Te toogoo benn yoon. Mais toogoo quatre appuis woo.
Non, toog ba kat après moom.
Waaw, man tam loolu jaaxal na ma ci quoi, pourquoi toogoo quatre appuis woo ba pare mën a jóg?
Kuddu bi moo ma dimbali rek.
Kudd bi.
Appui kudd bi nag, appui bi.
Appui kuddu bi.
Kudd bi.
Waaw, appui bi mooy tax boo
Nit moo moomee sa yaram, xam nga lu ne da ngay mën def parce que.
Et puis sox dafa chercher trop kii bi, balayage bi.
Oui.
Xam nga Bécaye, maag yow ñoo toogandoo.
Waaw.
Man bi chute bi amee dama ne soq daan na.
Daan na.
Loolu laa wax.
Loolu nga war a wax.
Aqulaay taala.
Mais loolu yoon.
Waaye bi ma génnee làmb ji di jëm biir Pikine, ñi dëkk Pikine ñëpp ku ma ci waxa da nga naa ma soq daanu na peer. Maintenant nga wan ma vidéo bi. Bi ma demee ba sama kër nag, sama doom génne téléphone bi. Ñu appliqué ko ci télévision bi. Wane ko, ma gis chute bi soq téye, dóor feinte de corps avec manière. Yóbbu sawaay.
Waaw.
Mais bi sawaay demee, kudd ba la jam ca suuf. Ba pare benn, xam nga moom dafa benn, dafa aj jigi ginnaaw gi, dóor kudd bi xandaaloog moom diggante bi muy retourné, fekk na soq mi ngi bëpp, ndax fekk na booba li mu jàppoon bàyyi na ko.
Non, soq moom Defeenu na.
moo njëkk a def chute. Waaw, loolu la quoi.
Defeenu ndaxte bi mu jógee.
Après ci laay doog a gis chute bi ni moom Jackson daanuwul. Ci laa koy doog gis quoi. Que ni làmb moom souplesse la, boo amul souplesse bokkoo. Souplesse nag li koy joxe mooy athlète. Athlète nag li koy joxe mooy di entraîner durement ci sa jëm ak sa forme. Te doo ci rax dara.
Est-ce que mbër yi dina ni entraîner gymnastique?
Gymnastique am na ñu koy def.
Moom il faut mu wax ñu.
Waaw.
Nan la entraîner combat bi.
Combat bi, voilà.
Waaw père, mooy lu ma wax rek, man fayuma course wala jël daggal bee course pour mu dem entraîner ma noonu, parce que xam naa course moo yor. Maa ngi koy nuyu au passage, course papi moom may entraîner, mooy entraîner saakees. Waaw, amaat course boxe bu baax muy Pa Omar.
Waaw.
Xam nga man du ma bàyyi am combat takk gant, man damay takk gant boole sama programme chaque instant.
Booy entraîner.
Mooy entraîner, waaw, dama koy takk, damay takk gant presque chaque semaine ma si takk gant 3 jours. Sama entraînement tamit, nit ki boo nangoo rek, xam nga ki lay entraîner tamit maanaam complexé wu la.
Waaw, te xolam sedd.
Xool, waaw, xolam sedd ba pare complexé wu la. Xam nga des fois da ngay entraîner mbër ni ki star la, du ma ko wax lii, du ma ko wax lee.
Waay.
Mais man ñi may entraîner faale wu ñu ma. Su ma meree ba toj lijjanti ñu lu ñu war a lijjanti.
Mais Attends, foofu wax na wax bu am solo.
te man dama leen nangul man tamit.
Bari na fi mbër yoo xam ne bu ñu xamee ba dégg daali, amatuñu patron.
Oui.
Waaw, bu mettee nga bàyyi. Dun la ci gëtën.
Oui.
Bu entraînement yi mettee rek, nga gis mu naqari deret.
Bécaye, xam nga dafa am benn émission boo xam ne dañ ko def fii ak Baye Ndiaye. Mu invité woon def benn casting ay coach, ay mbër, ñu yóbbu leen ci salle d'entraînement. Bañ demee da ngay gis ci wàllu entraînement am nañu ay difficultés.
Ñoom les lutteurs.
Waaw, les lutteurs. Parce que même waa ji leen yoroon da leen entraîner, c'est-à-dire il a constaté ça. Ba nga xam ni am na yenn mouvement yoo xam ni après daf ko arrêté.
Waaw, daf ko annulé.
Loolu voilà, léegi loolu nag jàngat bi mooy en fait lu Jackson def. C'est-à-dire yóbbu coach am, non seulement mu accompagner ko, mais mu acquérir ay
Ah, loolu mbër yu mag yi rek ñoo ko fi def.
expérience. Voilà.
Est-ce que tax te du ñëpp, ah? Boo ko dee xool benn ñaar.
Du ñëpp, loolu lu am solo la. Donc da ngay gis mbër yi yenn saa yi souvent dañuy demal seen bopp.
Ba fi coach bi.
Bàyyi fi coach bi. Donc expérience bu ñu war a am suñ ñëwee, moo tax yenn saa yi ñuy am problème ak seen i coach. Da ngay dégg sax mbër mu ne la kii moom vraiment day toog sama chaise rek.
Waaw.
Mais amul benn élément bu nga xam ni mun na ma ko jëriñ.
Waaw.
Donc moom, en fait, je pense que il a bénéficié de son voyage. Ba pare coach am, comme nu mu ko waxee, am benn conduite bu nga xam ni non seulement amoon na ko fii, mais aussi am na expérience bu dolleeku. Donc loolu moo tax mu renforcer ba nga xam ni tey état mental am. Xam nga état mental, souvent gars yi dañ ci discuter di ci jàll. Mais dafa am lu koy précédé, mooy physique bu doyen di wax. C'est-à-dire mbër, tant que sentiroo sa bopp en forme, sa état mental day des.
Day des.
Voilà. Donc l'autre jour avec Sokh, su fekkee ni moom amuloon boobu état mental, amuloon boobu physique, kon tey kenn waxatu ko.
Kenn waxatu ko. Entraîné na.
Waaw.
Entraîné moo mun loolu.
Ko entraîné moo mun. à la dernière minute Xam nga am benn appui, benn appui rek la am.
Parce que kuddu tamit, kuddu tamit. Benn appui nga am.
Xam nga dama lay wax ne la.
Waaw.
Dama lay wax benn affaire boo xam ne dama la koy dolli fii. Abdominaux bu tegu ci yoon. Lombaire mooy ndigg. Ndigg mooy yax bi nekk sa digg ginnaaw. Moom boo ko nangu di travailler ba mu wow koŋ avec abdominaux, parce que biir lii pànc la, moom mooy biir bi nga xamante ci la butit yëpp ne. Mais digg ginnaaw dafa doon muscle bu ànd ak yax. Muscle boobu il faut nga nangu ko travailler. Mooy waral nga athlète, mooy waral nga mën a tëb, mooy war nga mën a def su assouplissement. Cop ba yaa gën a cop, xam nga booy bambara dañ ko daan tëgal tëbal.
Waaw, muy tëb.
Mu ne lay bu tëbee ba ca kaw pédale ñaari tànk yi taxawaat, wala mu tëb ba ca kaw def soo la deux fois taxawaat. Souplesse la.
Souplesse.
Souplesse nag da ngay ñeme li ma la wax nii, da ngay ñeme lombaire mooy ndigg, da ngay ñeme abdominaux bu bëri mooy ndigg, da ngay ñeme liggéey adducteur. Adducteur mooy ñaari poqataanu tànk yi. Dafa am sidit bu fa jàpp. Jàpp ci cuisse bi, jàpp ci biir. Ña yax bu loolu mën nga ko entraîner, mooy adducteur, moom ngay liggéey ba mu doon yax dëgër këng. Su ko defee boo bëggee bu la neexee sax mën nga taxaw ak sa benn tànk, tàllal sa benn tànk jon.
Waaw, mais boo dee xool, dama doguma la, Gris Bordeaux bi muy toll ni ñoom.
Voilà, Gris Bordeaux.
Il était tellement souple, balaa bëri sax wane ko.
Mun na lay.
Tëb ba ci kaw ne lay.
Ba ñaari tànk yi laal ñaari loxo yi.
Mais léegi mënatu ko.
Non, mënatu ko parce que dafa ndànk nag ma wax la Bécaye.
Lu tax?
Dama lay wax loo xam ne fii laa la ko nga ko dégg. 15 ans de succès.
Waaw.
Di am xaalis. Di dugg ci oto bu climatisé. Di tëdd ci néeg bu am climatisé. Di def la femme. Non, du li loolu du reetaan. Lu am la. Xoolal, 15 ans de succès.
Déglu li muy wax.
Donc li may wax, c'est très important.
C'est très important.
Soo amee doole, am succès comme kii Jackson mii fi mu nekk ne laay fam du dara lu dul gis 80 millions yeeg 100 millions yi. Foofu la toll. Moo tax addunaam yëpp fi mu ne foofu la ko wéer. Mais gis nga soo demoon fi mu nekk bay dawal 4x4 bu luxe boo xam ne bëggul 30 millions, tabax kër goo xam ne àdduna bu tukki la, di tëdd ci néeg bu yànj boo xam ne kii yor takk jeeg bu rafet.
Bu baax.
Kooku soo ko toppee da ngay dem ba mu jigéen da ngay am fàmb, am biir graisse dikk, musculation ba dem nga de état bi dem. Soo ko defee nag léegi négociation rek ngay négociation rek mooy li ma la wax.
Da ngay négocier combat.
15 ans Waaw, 15 ans de succès, 15 ans de doole di nekk la femme.
Mais attends.
Ak sa doole ak xaalis bu neex.
Mais
da ngay dem ba boo demee 15 ans boo waxee ne am nga doole daf lay ndax wala ko Yàlla dimbali ngay doon nga jël sport bi teg ci sa bakkan bi rek.
Waaw.
Am nga référence?
Waaw.
Le roi des arènes Modou Lo.
Merci beaucoup. Ban nangu naa la ko.
Waaw.
Nangu naa la ko. Parce que wax naa yow Bécaye. Bien vrai que sama doom la daal. Mais wax naa la yow. Bantamba ba ñu defoon ca Milan Duomo. Ñaata at la, ñaata at la?
Ca Ca place ba.
Lu may wax dafa am exemplaire. Te waaw, Duomo la.
Te église bi xaw ma nekk
Duomo foofu la ñuy wax Duomo, foofu mooy place bi nga xam ne fa la touriste yëpp di jógee fu nekk di fa ñëw di ko seetaan si.
Oh, mais architecture boobu
Mu doon place bu rëy nga xam ne jaaykatu Sénégal yëpp la ñuy day pour mën a am lu ñu jaay.
Waay waay.
Dajewuñ fa maag yow.
Maa ngi yow.
Ñu toog wax ci Modou Lo. Man la gis naa ci moom loo xam ne mooy tolluwul ni mbër yi, waaye dafa am lu mu jàng, mooy bu mu xamee ne tolluwul ni mbër yi dafa dem wuti doole boo xam ne si day mën a toll ak mbër yi ko ëpp doole yu ko suddi.
Waaw, mais Fadam bu ñu dugal gum ci Modou Lo quoi, dinañu ñëw léegi.
Waaw, boo ngeen ñëwee rek ma ñëw. Ndax xoolal Guerre non déedéet, xamul tax guerre ba jeex na.
Tey dawoo ma dara. Kon ñëwal.
Ku nekk da nga ngun bàpp woon téye. Léegi bi ñu demee ba nga xam ne si dañu sonde. Taxaw ci diggu làmb ji. Observation sans déclencher.
Dinañ ci ñëw.
Ku ndax yoppoorlu sa borom.
Mais non, dinañ ci ñëw.
Ah, kon baax na, kon baax na, kon baax na.
Dinañ ci ñëw, ci Jackson la ñu nekk.
Ok, ci Jackson la ci.
Waaw.
Baye Balla, Am nga question pour Jackson wala encouragement wala leen?
Jackson.
Parce que man vraiment dama leen rek ci leen fi wax yëpp. Damaa gis ci yow, macha Allah. Boo góorgóorloo Li ma doon wax ci gars yi di nga am dina feeñ ci yow.
Incha Allah.
Parce que yaa ngi ci yoon bi te vraiment yoon bi yaa ngi koy jaarale ci af ni nga koy jaarale noonu la. Yaa ngi koy teg ci yoon. Mais li la Mansour mi wax sa papa la, na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Parce que mbër bu bëri ba bala te li mu wéex yëpp xam nga affaire bi du xamu ngañ ñi mosoo sóob la. Xam na li ci xew. Wax déet.
Mais benn kàddu rek laa koy wax moom.
Ah.
Moom.
Waaw.
Chance bi mu am ci làmb bu mu ko sàgganee.
Waaw.
Mooy Jackson du ñëw ci làmb ba nga ne mbër maa ngi nee. Mbëru Jackson mu ngi feeñee ci làmb.
Ci biir géew.
Waaw, ci géew lay feeñee.
Biir géew.
Saa yu wàll si stade wala mu ñëw foo xam ne làmb am na fa, doo ko gis, dina ñëw ba ñibbi doo xam ne Jackson ak ci làmb ji. Te loolu.
Melul ni Franc. Franc ñëpp lay dëkk.
Waaw, Franc dafa tee toll.
Doole doole jàmbar yi.
Franc
Doole jàppare.
Doole
Mais ko Tapha Tine la dëkk de.
Non, dama ne bàyyiwul kenn. Mais l'essentiel li am solo ba am solo mooy Jackson dama bëgg moo xam ne ëllëg ñi war a téye làmb Sénégal ci lañ bokk. Ay Te âge Qualité mbër yëpp ci làmb dañu ne ci moom, macha Allah.
Waaw. Ci la bokk ah. Macha
Li ñu koy wax rek mooy mënuñ laa wax ba per li la per Massa Diop ñu waxaat la ko.
Duñ la ko wax.
Mais li ñu lay wax rek mooy nga gën a xam ne Géejawaay am nga fa ay référence, ndax Balla Gaye numéro 2 bi mu tollee ni yow, Alaaji Bécaye Mbaye ci robinet la ko fekkoon muy sëlmu.
Waaw, ca la fa booba.
Ca la fa booba la ko
muy sëlmu. Amul fu mu amul woon sax fu mu fanaan.
Te tey jii battre na record bi.
Waaw, ay kër yu rafet la yor.
Ku jël 80 millions tabaxal ko sa yaay kër, wàcc nga ak say waajur.
Xam nga lu ma wax?
Waaw.
Mu ne ma: père, des fois del wane waaye bu may sëlmu ci dafa boobu.
Ndeysaan.
Mu ne ko lan la? Mu ne ma daf may yokk jom.
Billaahi.
Damay kontaan.
Non.
Te xam loolu mooy jom.
Ñoom mbër la.
Ah, ñii tey lii ñoo tax ñu invité.
Et puis Fadam, am na genre concurrence, une concurrence qui dit pas son nom biir Guédiawaye, mooy li ko doon sànq.
Waaw.
Ñoom Gakou 2, ñoom Ñaam bu ndaw, ñoom Youssou Ndour. Loolu tamit genre concurrence boo xam ne daf la war a gën a motiver.
doomu Daouda Fall.
Motiver.
Waaw, Thiatou Daouda Fall, ñooñu nga xam ne ay xale lañ yoo xam ne kat macha Allah ku ne am nga sa yoon. Yow nga ne foofu seen biir. Loolu tamit am na leneen lu la war a mën a yokk. Nga mën a ne waruma mën a nekk ndaare si ñii daal sa samay naataangoo yi fi ne, donte nag yéen ñëpp da ngeen di yéene di jàmm, mais dafa am concurrence seen bu am seen. Loolu tamit defe naa bokk na si li nga xam ne war na la ba pare nga am koo xam ne ku mel ni Lac 2 di VIP, koo xam ne nangu na di futteeku di ànd ak yow di entraîner. Bon, loolu tamit defe naa ay avantage la. En tout cas daal bañ a yëg sa bopp. Bañ a defe ne bu asamaan si doon wàcc ne
Mais Jackson, da nga dugg Pikine daan sox. Te Pikine en fait am na aussi des espoirs yuy ñëw. Ku mel ni ay Jacob Baldé.
Jacob, waaw.
Ah, ñoom Pokola.
Mais est-ce que li làmb di wax quoi.
Ndiaga Thiam.
Est-ce que rëcc gum na si ñooñu?
Waaw, mais est-ce que romb leen wala?
Non.
Romb leen de ah.
Non, actuellement nii romb na leen.
Non, pourquoi romb na leen?
Non. Babacar, lamb dafa am ay réalité.
Acca.
Nañ wax li fi ne booy bi dala ne.
Acca.
Dama doon passé BFM ku bëreeg ñàkk a jariñu, bëreeg naaru sokaas, bëreeg Pape Ndoye. Non, vraiment bu ñu waxante
Bu laal
daan soq.
Ah, non.
daan ba pare Ah, bu laal ñëw daan soog.
Ñoom bu laal ñoom ñàkk.
Vraiment wax dëgg Yàlla.
Non, attends.
Waroo bëreeg ay Jacob Baldé ay ay.
Non, attends.
Non, franchement.
Est-ce que du
Dafa ndànk rek.
Non, boobaa
Ah, yow wa tontu.
Déedéet, dafa ndànk.
Non père, même Pikine moom bu dëgg jotee rek.
Waaw.
Ñetti VIP laa fa dese. Su ma Yàlla dimbalee.
Kan ak kan?
Kan ak kan?
Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène.
Voilà, gis nga.
Yow ñooñu rek nga fa mën a bëreel.
Ah, naar soxaat laa fa jël jógee fa dal sox.
Waaye.
Mais Jacob champion la.
Waaw, quand même. Hiérarchie Pikine.
Romb naa ko.
Non, da nga naan
Hiérarchie Pikine. Soo génnee Eumeu Sène, génne Eumeu, génne Boy Niang.
Waaw.
Soq kenn gënu ko nekk VIP.
Non.
Soq moo topp ci ñooñu daal.
Donc sincèrement soq ba topp. boo ko daanee.
Non, man Ah,
Ah mais non, attends, y a Tyson, y a Tyson 2.
Tyson 2, est-ce que waa Pikine la ko? Il se considère comme Pikine.
Pikine la sax, mais Tyson 2.
Tyson 2 ci Eumeu Sène la bokk.
Mais kii daal as ñaari combat rek la war a bëri.
fa la nekkoon. Man leen laa as. Man leen laay wax dama ne ay Jacob Baldé, ay Pokola Baldé, ñoom ñëpp ñu ngi ci yoon.
Ñaari combat rek nekk ci kanam.
Garab ci kaw lay fekkante.
Ak Ndiaga
Parce que kii dafa bëri ba fekk si ñoom soog bëri ak ñoom. Loolu moo ko indi tey muy passé bac, jàll na de.
Jàll na bac.
Yàgg na.
Ci licence la jëm.
Ci licence la jëm.
Ba
Léegi nag Jacob Baldé, Pokola Baldé, xale yooyu ñu ngi bëri di def ay performance.
Ñoom ñooy ñafe pour fekk si ko.
Ñu ngi ci yoon. Ñooy ñafe pour ñëw fekk si Jackson. Mais Jackson mii ci ñoom Franc la jëm, ñoom Amaneex, ñoom Moussa Ndoye, foofu la jëm, ñun ñëpp ay adversaire am.
Parce que
Mais Baye Balla, su fekkee ni par exemple ok, Pikine mu ne ay VIP ñoo ko fa dese. Mais du côté de Parcelles, parce que Guédiawaye malchance am mooy ñaari goxu làmb ñoo ko seex.
Waaw.
Pikine.
Parcelles, Talfa.
Dama ne Babacar am na lu gën a garaaw loolu.
Ah non, oui, Talfa.
Mais Non, est-ce que rombul Talfa?
Bàyyi ko mu.
Non père, ku bëre 16 combats, ku bëre 6 Man père, man maa nekk mbër boo xamante ne
Waaw, non, ça.
Fii may waxee yow dama yor benn information bu gën a tàng
Mais bàyyi leen ko mu wax. Bàyyi leen ko mu wax.
Booy Jackson ak Quench.
Man sama yoon kenn tànnu ma ko. Kenn tànnu ma yoon man.
Mook Talfa, mook Talfa man non, c'est-à-dire nañu laal si goxu parcelle bi ba pare.
Wutu wuyu ko.
Waaw, dëgg la.
Parcelle am na ay ndaanaan.
Moom Talfa Non.
Léegi waaw, da ngeen koy may mu répondre.
Ma yeggale nga ni.
Man maa nekk mbër boo xamante ni kenn tànnul ma yoon. Xam nga sama booy lañ may wax, jëlal combat noppalu ko. Yaay combat derby rek ngay jël.
Waaw.
Père, ku daan bul laal ñu mënoo ko daan. Sanga boo koy daan 10 combat am amul defet. Pape Ndoye ba mu koy daan ay kaaw la tegal yoon kaaw, comprendre nga?
Nga kaawoo ko.
Waaw, ba may daan Tigre Junior moom ëpp ñaar. Naar sowaas moo freiné boo yëpp. Ma ñëw jàpp ñàkk jaru kenn gën ko ës ci Sénégal. Jàppaat soq. Teg la huit victoire yoo xamante amul bu si yomb.
Ñu bëgg la retourner.
Nga bëgg ma boole ay booy ba am six combats.
Yow bu la fa bu la bu Franc nangu woon, nangu ngaa bëre ak moom?
Franc bu nangoon instant bu may ñëw ma indaale avance bi. Seet na ko daa nangul.
Góor a soog.
Père, déggoo ma wax de.
Waaye ku bañ ku bëgg ku bañ ku bëgg ku bañul Franc de Gora Sock du tax ñuy wax.
Man maanaam.
Ñoom Ibou Ndiaye.
Père, bàyyi ma fa kenn.
Fii may waxee yow nii as Gora Sock ngi woote.
Baa ko day réer.
Gora Sock.
Nee na buñ ko joxee avance kii du fanaan.
Non, su nangoon laa damay bu may ñëw damay fekk ma amal combat, man ak Franc lay taxaw.
Gora Sock.
Yaa Gora Sock.
Non, Franc laa wax, waxuma Gora Sock.
Ah, lu tax mais Gora Sock, attention.
Bëgguma Gora Sock.
Ah mais
Père, nekku fi di bëre pour nii nii de.
Non, dama ne la booy bi fi mu nekk
Man Franc nga may jox, wala jox ma Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Waaw.
Wala Franc.
Wala Franc.
Wala ama neex, wala ama neex tamit.
Quench.
Quench, waaw.
Mën na nekk.
Quench.
Waaw.
Booy Quench dafa dangereux.
Dafa dangereux nag, moo tax gars yi ñeme wuñ ko, ñeme munoo jël avance am de.
Franc Quench ñu bari.
Mais Quench Franc lan moo ko dàq te ba léegi taxaw?
Non, Franc.
Wala doomu dàngu.
Franc ñeneen ñi Day
Doomu daangu Gris 2 taxaw na.
Taxaw na.
Franc guy yi lay
Wala ama neex.
Ama neex baax na.
Non, ama neex du jóge fii ci victoire am bii mu jóge.
Mais kii tam victoire la jógee ah.
Ah non, mais waaw, mais ma Franc ama jiitu.
Moom ama neex.
Non, ama neex ak ama neex ak Jackson combat la.
ama neex combat la.
Parce que
Mais pourquoi waxu leen kii ak ñoom booy Diène Kaïré rek?
Mais si ak Diène Kaïré yooyu, c'est vrai, Diène Kaïré tamit combat la.
Bébé Diène. Diène ñooñu waxoo ci dara de. Mais yow dafa mel sax am nga avance boo yore.
Non, man waaw, ñun moom wax dëgg yàlla instant bi nii.
Ah.
Maa ngi xaar quoi.
Non, am nga avance boo yore.
Non, am na.
Non, yoruma avance.
Wax na ko yow, mais wax na ko yow.
Wax nañoo ak man, waaw.
Ci ban combat lañ wax ak yow?
Wax nañu ma man Gaston Production le 28 avril. Adversaire moo ma téye bëre.
Adversaire moo ko tere mais kon kay Waaw, mais programmé nañu pour le 25 avril nga bëre.
Waaw, mais jox ñu ma avance nag, jox ñu ma avance, jox ñu ma dara. kala nañ ni Le 28 avril, waaw.
28, mais non, ñooñu dinañ la jox avance, c'est clair.
Waaw.
Ñoom dinañ la jox. Mais koo fa bëgg?
Waaw, mooy li ma wax rek père, ñun tolloo sax fu ñuy laaj mbër parce que tamit xam nga.
Waaw.
Ñun tànnaluñu kenn. Tànnaluñu yoon, dañoo jaan suñu yoon di liggéey nag ak sincérité. Yaa ngi dégg?
Baye Balla.
Waaw.
Bébé Diène. Diène Kaïré. Gora Sock mi woote. Ah. Quench.
Moussa Ndoye.
Franc boole ci.
Moussa Ndoye.
Ama neex.
Man afa ama neex du ma ko ci boole.
Ndax la?
Franc laa ciy boole. Waaw.
Ah, ama neex mën na bëre kii Jackson. Ama neex bébé Diène la mujjee bëreel daal.
Diène Kaïré.
Waaw, ñoom laa Diène Kaïré, bébé Diène, ñooñu war nga ñooñu ñi ma la limal nii kun la ci jox.
Double moteur.
Waaw, double moteur.
Double moteur mu ngi avance ak Mama Lamine.
Waaw, mais xam nga comme kay daa dugal médical. Moom la.
Maa ngi koy ak làmb père. Man amul nit boo xamante si làmb dinaa ko bàyyi xel. Parce que lu may entraîné gëm naa ne sama morom du ko entraîné. Parce que damay entraîné chaque jour, matin soir. Ti ma wax baa ko doon sànq rek. Gis nga entraînement lii dafa changé. Dafa am façon. Mais façon entraînement bu xew yombul pour nit daj ko. Entraînement athlète bu metti. Bu intense bu intense bokkul ak xam nga bu yàgg da ngay ñëw yëkkati poids nii nii, xam nga yëkkati lu diis.
Bokkul ak ne mbër yi
Nit ñi dépassé nañ foofu noonu, ay yëkkati lu diis, ay yëkkati fii, xam nga. Da ngay entraînement professionnel. Bu intense, cardio mooy première.
D'accord, mais nag fils.
Mais bàyyi leen ko mu yeggale ah.
Bàyyi ko mu yeggali fi nga nekk dafa am solo.
Fi mu nekk baax na de.
Liggéey bu am loolu ku nekk am nga athlète nooy entraîné, mais ñëw rek pour ngande yomb na. Xam nga la ñëw pour am doole yomb na, mais dëgër, cardio bi baax, biir bu baax, tànk yi baax, mémoire bi baax.
Équilibre.
Loolu maanaam il faut nga am entraînement yoo xam ne lijjantewuñu la. Boo meree seen yoon nekku si, boo kontaanee seen yoon new si. Boo àggee si terrain bi jàmm jeex na. Man samay entraîneur bu ñu àndee di waxtaan ni soxla ba àgg, bu ñu àggee si dini faaletuñ ma. Dañ may teg lu metti, dañ may liggéey lu metti. Billaay parfois damay entraîné bay jooy. Wallaahi azim.
Mais nag dinaa la dégg combat boo xam ne bu taxawee semaine bi bu mu la bett de.
Ban la?
Mooy diggante Zarko Jackson.
Zarko.
Zarko mi ngi ci.
Zarko mi ngi
Maa la ko wax.
Ñaa bu ndaw.
Waaye waaw, wax na dëgg.
Zarko dafa war a bëre ak Ñaabu Ndaw le 4 février.
Dama ne Zarko Jackson mii, bu taxee bu mu leen bett.
Waaw, contrat yi de booy gars yi léegi dañuy jël ñaari contrat.
Mais Zarko lu muy def ak booy ñaamele?
Non, mais Bécaye.
Ñaar. Mais yow am na fu booy bi tolloon nga bëgg ko dagg ci affaire bëggul entraînement du affaire yenu lu diis.
Non, moom li mu entraîné ak ay coach moom moo ko xam.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Te nit doo dugg ci biir surface am. Mais damay wax ni ku nanguwul jël lu diis, benn tàkkusaan dina ñëw boo xam ne si lu diis na dal sa kaw te doo ko résister. Parce que physique bu bari am na, c'est très important, mais musculation bu dëgër c'est très important, dafay delloo muscle bi. Ma ñëw
Moom lu wax doogu ma ko de, mais si biir musculation yi dañ si def physique boo xamante ne maanaam yombul quoi.
Mooy physique musculation bi.
Musculation dafa am physique, façon physique.
Parce que waaw.
Parce que tamit dafa am loo xam ne si am na am na loo xam ne si am na loo xam ne si am na loo xam ne si
Dañuy musculation nekkul dañuy physique si di yore, mais dañuy dem salle, mais salle dafa am benn façon musculation bu fa am.
Da lay may doole.
Da lay may doole.
Mooy
Mais ñàkk, mais bi muy daan soq.
Di nga yenu ay lu lourd.
Du question yenu lu diis moo tax mu daan soq de.
Xaaral
Souplesse sax daan loo soq.
Damay squat ay 300 kilos koy squat.
Xaaral ma ñëw rek. Musculation bi may wax man, boo ko dee def da ngay souplesse. Waxuma la musculation boo xam ne da ngay taxaw tracé wane ne musculation nga, te nga diis am loo ko boole jël ko ba diis gan, waxuma loolu de. Musculation naturellement laa wax. Loolu boo ko ñemee di def bâton tapis, bâton tapis.
Ñu wax ne loolu laa koy wax.
Voilà.
Yooyu sàll.
Bâton tapis. Bëri na mbër yoo xam ne Sénégal fii.
Booy bi loolu la lay wax.
Voilà, d'accord naa, dama ni.
Loolu sàll.
Bâton tapis. Bëri na mbër yi fii ñoo xam ne boo leen ko tegee dañuy lànk, duñu dem. Lu ma leer laa lay wax. Am na ci mbër yu bëri yoo xam ne fii Sénégal, ñu ngi toog fii mat nañu 200 kilos. Boo leen def loo bâton tapis duñu dem.
Effectivement.
Seen physique du ko nangu.
Dëgg la.
Seen cardio du ko nangu.
Dëgg la.
Foofu muy wax noonu nangu naa ko. Mais ma dama la ko ne bâton tapis bi nangu naa ko, mouvement yu bëri nangu naa ko, physique bu bëri bi nangu naa ko, mais musculation bi li ma lay digal mooy bu mu la rëcc. Ndax musculation mooy war a daw daw ni tës sa kaw nga résister. Dëbb col nit ki téye ko te du la mën a bouger loo. C'est très important.
Oui.
Koo fi dégg ñu di ko coow. Mbaye Guèye bi mu fi nekk ci diggu Sénégal, ñu ne amul doole, fi la fekk. Ñu ne amul doole mu sew ràgg.
Ay 86.
86.
90.
Ràgg, ñu ne amul doole. Li ko motiver mooy dafa dem label yi di def musculation, ñoom Bangoura yor ko. Mbaye Guèye dem na ba mujj gi ku jàkkaarloog Double Less, ngeen xeex sànnante ñaari koppañ, Double Less dëbb lam col nga dindi col ma.
Col ma.
Tëbb ko col laali ko. Double Less di la gàcc bot ngeen ànd jëm suuf. Nga gàcc ci kawam.
Laata ngi dee.
Kooku boo waxee ne amul doole dana te boobu jamono Double Less bi rek moom jafe na ci taay ak bind.
Dañuy Baax na.
Musculation moo may Boy Bambara mu nekk ndaamalu ndaw ba pare jël juróom benn drapeau yi nekk Sénégal. Musculation moo mayoon maam góor gi mu yor taay boo xam ne kenn mënu la ko woon wax. C'est très important. Trace yam amuloo fàmb, amuloo dara, di def abdominal bu bari. Boo mënee di def 300 abdominaux wala 400 abdominaux, 50 50, boo doonee 50 reposé, duraat 50 reposé ba muy 500.
Jërëjëf Mansour, ñu ngi ñëw Abdoulaat.
Waaw,
Baal leen, Abdoulaat dafa bëgg a participer parce que Abdoulaat li bëriloo Jackson keroog moom mii ci la bokk, te Abdoulaat Jackson ginnaaw combat, parce que ñu ngi bëgg a dugg ci Bombardier ak Reug Reug, mais dinañ la dugal nga doon trait d'union bi nga wax nu rek. Jackson a ngi nii, wax ji nuy wax du ma la wax ci waxu mën a bëreem, du ma la wax ci leneen. Li ma lay wax mooy ci kan la ngeen ko fas yéenee jox mu bëre, parce que nee na mi ngi seen kàddu.
Waaw, mi ngi kàddu. Maa ngi lay nuyu Bécaye, di rafetlu plateau bi. Plateau bi may seetaan.
Waaw.
Ku koy seetaan te di ko topp te bëgg làmb rek xam ne làmb day daal di feeñ.
Waaw.
Di la nuyu Fadam Babacar, Mansour Diop, Abou Ndour, Baye Balla Mbuub, di la nuyu As Bécaye ba ci champion Jackson. Xale bi li mu wax c'est vrai, dëgg la.
Waaw.
Bi mu bëree ba pare, Gaston Production pare na pour tëgg ko pour le 28 avril.
Waaw.
Tëgg bi nag ciblé wu ñu benn mbër. Gis nañ révélation la te làmb ji dafa manqué xale yu mel ni moom. Xale bu bëri plus de 13 combats jëm ci kaw, tegale plus de def ay lépp plus de 10 victoires. Ak fi mu jógee diggante Pape Ndoye, mën naa la wax sang naaru Sogas Ahmed Dem ba ci combat yi mu egsi ba ci bërki démb diggam ak ñàkk jariñu ba ci soq mi, mérité na pour mu am place ci ñeneen ñi, mais nag amuñu choix.
Waaw.
Di ko annoncé rek di la wax ne képp ku ci pare tey espoir te pare pour bëreeg moom.
Góor a sokk woote na de.
Parce que Waaw, mi ngi dépendre ci mbër mi. Xam nga bëri ñaare koy def. Mën ngaa bëgg kii, kii la bëgg kële, bëgg kële.
Waaye moom samp nañ ko pour bu taxaw pour bëre. Képp ku pare pour bëgg a bëre ak moom, bu ñu mën a déggoo, bu la neexee suba combat bi taxaw. Ñaareel bi, am nañu signature de contrat dimanche diggante Zarko ak ki nga xam ne mooy Ñaabu Ndaw.
Waaw.
Ñaari waa à 2S TV, mais xam nga 2S ak Bantamba TV moom.
Non, moom.
Kenn càlla la la.
Waaw, bien sûr.
Loolu dina am ba pare, plus présenta première sortie classe Gaston Production, poule A, poule B ca lay am. Fadam nag wax nga wax bu am solo.
Mu ne.
Émission neex na. Waaye invité mbërit baax na. Waaye plateau bi yaatu na, am na ñoo xam ne xam nañ fi mbër mi toll, xam fi mu jëm. Fadam am na lu mu signalé diggam ak ki nga xamante ni mooy Zarko, pourquoi pas? Ñun ñëpp benn génération la ñu. Kon nag Yàlla Yàlla defal leen sutura. Déglu naa leen, mais am na ñoo xam ne xam naa làmb ji am na tuuti la pant bu mu def ci ñoom, waaye.
Attention, laxat déglu ma fii, gis nga émission bii dañuy feeñal plan, looloo leen yàq xale yi quoi.
Dëgg la.
Fadam, Baye Balla, Fadam ak man dañuy toj, dañuy for ci wewu bëy.
Non, Fadam ak Baye Balla dañoo ne ci biir axe bi rek. Ba pare xam nga bu dëkk xale moo la daan romb ne la seen naa papa diw koñ bële.
Waaw.
Loolu xale koy def, waaye mag day toog ñu indil ko information. Kon Fadam bu signalé war naa mën a ne. En tout cas ma bàyyi leen ngeen doxal.
Et combat boobu neex naa.
Waaw, lépp mu ngi dépendre ci, non, ñun amuñu choix nag entre toi et nous et moi.
Waaw.
Gaston Production amul choix ci kenn ku pour ñu samp pour jëli kenn pour mbaab kenn.
Man laa lay wax, man booboo ma gënal yeneen yi.
Ah kon jeex na, bu Zarko bëggee kay, te Zarko xam nga ko ne xam ne.
Zarko sama fils la, bu ma ko wooyee léegi mu dem signé ji ko.
Bu bëggee, bu ko neexee mu jël keneen ku mën na jël jël. En tout cas daal Jackson a ngi noonu, moom lañ bëgg mu porté ba le 28 avril. Deuxième journée sortie claf.
Wala bul fi jógee kay, taxawal. Jackson, pare nga pour bëre Zarko?
Waaw père, Zarko xam nga mi bëri suñu frère Ñaabu Ndaw.
Waaw.
Ñu koy ñaanal, xam nga Ñaabu Ndaw Yàlla may ko ndam bu sedd guy si combat bi.
Amiin.
Waaw, loolu la koy ñaanal moom. Waaw, suñu frère lay bëreel, ñoo ñaanal Ñaabu Ndaw daal Yàlla may ko ndam. Mais waaw.
Yow Fadam ak may piis, Fadam télé amul piisaate. Laxat Fadam ak may piis. Xam
Waaw, xam nga Fadam.
Waaw.
Peut-être xam nga ndeysaan moom ceddo bu ndaw la.
Ceddo.
Te day jaxasoo ceddo yu mag yi.
Te day jaxasoo ceddo yu mag yi.
Ceddo yu mag yi moo tax léeg-léeg mu xalaat xalaat xaw ma fu mu jëlee loolu mu indi.
Da koo for.
Il est très dangereux booy
Da koo for ci wewu bëy.
Ah non, peut-être mu bëgg xalaat.
Laxat yow foo
En tout cas daal.
Waaw Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
As Bécaye, naa leen bàyyi ngeen doxal.
Non Abdoulaye, balaa ngaa dem, benn point rek laa lay laaj balaa ngaa dem.
Mu ne balaa ngaa dem benn leen rek, déglu ko waaw.
Waaw.
Yaakaar naa ne le roi des arènes yéen a seq ak moom contrat te contrat bi jeexagul.
Kan la?
Mooy le roi des arènes Modou Lo.
Waaw.
Yéen a seq ak contrat ak moom ndax yaakaar naa ne dernier jàkkaarloo sponsor bi defagu leen ko. Am na lu ñuy dégg seen diggante ak moom, fan ngeen ci toll?
Waaw, ñun nag dama lay wax leen. Gaston Production la sëñ Blaat waxoon laa lay wax. Sëñ Blaat sama turandoo dani loo ni cas mu dëgër ba ko fa xam ne du sa wàll. Modou Lo ñëpp a ko xëcc, ñëpp a ko bëgg, waaye ñun xëccewuñu dara. Boo xoolee bii passé bi ñu koy tëgg, li ko bëggoon bari na. Waaye relation mën na lu ne, te li may wax ASBK xam na ci dara. Kon nag làmb des fois nit dina bëgg ëppale la xaalis, nga jël lu mënta jot, fekk relation la koy may. Waaye li gën a wóor te dalum xel mooy Modou Lo leen ànd ñun ñëpp ñaanal ko wér ak jàmm.
Amiin.
Ku xam li gis li am dimanche passé, tourné na làmb ji, jëlee na fi cercle VIP. Wàcc bëri ak espoir yi ubbi làmb ji. Loolu ku amul confiance bopp doo ko def.
Dëgg la.
Ne nit ñi xam ni mayente sens bëri seen biir pour làmb ji nekkiwaat ci beneen sens. Loolu donc laa ci wax, waaye ñun Modou Lo ku ne bëgg na koo tëgg, waaye ñun xëccoowuñu dara Gaston Production. Laat muy makaan muy kenn.